Asalaamaaleykum encore, Chérif Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si, di la nuyu bu baax, jox la sa wàccuwaay.
Macha Allah, tey nii nga def.
Nii la, nii la.
Trois pièces.
Comme d'habitude, waaw, di ormal jigéen ñi, comme dañoo nekk ci 16 jours d'activisme, moo tax maa
D'activisme, oranger le monde.
Voilà, waaw.
Moom tax ma nga ñuy jàppale nii. Macha Allah, rafet na.
Malgré tes attaques là, je dépose les
Non, tey la aljuma, tey moom jàmm laa paix moom, tey moom amul benn xuloo. Ay ca li yëglekaay yi xëy, dañ koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na ci ñetti ponk yoo xamante ni xëy na ki Macky Sall nar a tabb premier ministre war na koo am, mu nekk ko consensuel, koo xamante daal xëy na yaatu na, déggoog ñëpp, transversal politique. Gis nga noonu muy choix boo xam nag délai bi, loolu lépp kon Macky Sall mi ngi ci, ak tamit Aliou Cissé, muy équipe nationale beeg fatigue mentale bi, pression bi ci wàllu résultat yi, muy loo xamante tamit mbiram ego lu nekk daal am na ci critique yi, naka la ko dundee moom entraîneur bu équipe nationale. Di leen faram fàcce yeneen yi ci ñaareelu partie bi. Soxna si, ñu wax it ci Enquête, gis nga ko noonu, ak restauration poste premier ministre nañ ko indeete, calculu président Macky Sall, gis nga ko, professeur Ismaïla Madior Fall, Abdoulaye Cissé, kii sun mos la de, dafa naa moom it am na loo xamante ni wax na ko ci biir yéenekaay bii di Enquête, di leen ko gën a faram fàccee. Nga gis ko noonu également ci Le Quotidien, choix futur premier ministre, mel ni kon PM, gis nga ko, sigle ba pression maximale la ko tuddee, gis nga ko noonu, ak challenge bi nga xamante ni kon ñi nekk premier ministre ñi nga xamante ni xëy na war nañoo nekk premier ministre, xëy na mën nga cee bokk, ah, tout est possible.
Qui sait?
Le Soleil daal di ñëwaat boobu léegi rek ci violence faite aux femmes, muy fitna gi nga xamante ni kon dañ koy teg soxna yi. Ah, Macky Sall moom yëkkati na ci kàddu, nee na daal loi du silence, tekk tekkaaral gi daal dafa war a dakk. Xam nga am na ñoo xam dañ koy dund mais mosu mënuñoo boole. Li ko waral nag xëy na mbiram société ak yu ni mel moo tax ba tax na kon ci 21e siècle daal war nañoo weesu kon di fitnaal jigéen fii ci Sénégal. Lii nag gis nga ko noonu, muy musiba bi amoon bërki démb, taximan bi, Libération daal dina ci ñëwaat. Gis nga ko kon dañ ko ay lu doy waar la moom, mi ngi noonu kon ay jaas yi ñu daal di ko koy du dóor ba mu faatu, moom taximan boobu, parce que rek dafa soxla woon benn urgence. Kon gis nga ko, 70 000 francs, ba tax na kon Mouhamadou Diop moom ak Ibrahima Semaga kon ñoom ñoo ko faat, mooy ba tax na kon ñu daal di leen di jàpp. Libération kon daal di ñëwaat ci Moustapha Guèye, moom mooy taximan bi faat ci Tour de l'Œuf fële ca Point E bërki démb. Ñu ñëw ba léegi rek ci Tribune ak nomination poste premier ministre. Kon mu mel ni kon Macky Sall kon dina changer ay nit ci gouvernement bi, ndax kon remaniement bi moom moo ko waral. Lu ci bëri nag ay interrogation la ci Sénégalais. Thierno Bocoum moom it neen daal constitution bi doon ko war a nag noppal, ndax sonn na trop ci soppeek ñàkk soppi gi. Loolu war naa dakk ci réew mi. Ñu wax ba léegi rek ci Les Échos ak doyen des juges bu bees bi, gis nga ko to muy Omar Maham Diallo. Kon avocat yi daal joxe nañ seen xalaat ci moom mooy kan. Muy maître Ciré Clédor Ly, Moussa Sarr, Boubacar Cissé ba ci Ibrahima Mbengue daal, ku ci nekk jox nga ci seen xalaat ak chiffre bi mooy chiffre du jour, 70 % yi nga xamante ni kon soo dana rek subir ay violence domestique ci biir kër yi. Mu mel ni kon loolu it war nañ koo xeex ci biir réew, muy rapport boo xamante ni gis nga ko, Union européenne ñoom ñoo ko def. La soxna si ba léegi rek ak tamit retour inattendu poste premier ministre bi, mu mel ni kon Macky Sall daal ay kii gouvernement am, service après vente bi commencé nañ ko nag di layal lan moo tax kon mu daal di koy indaat. Gis nga ko, waa APR kon daal ànd nañ ci mesure bi. Omar Gueye démb bam demee ci Assemblée nationale ñu fay voté projet de loi jëm ci code des collectivités territoriales. Kon moom neen amul benn taf taf yëngal ak tâtonnement ak yooyu. Ak lii aussi ci wàllu pétrole bi dinañ ko faram-fàcce ci kanam. Service après vente ba léegi gis nga ko ak ki yor kàddu présidence de la République di Seydou Gueye, moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Vox Populi. Gis nga ko, nee na daal joxe nañ raison yi ñoom waa APR lan moo tax rek kon président Macky Sall tamit gis nga ko rek ak xam nga li mu tuddee wàllu surbooké, dikkat ci bu baax a baax, yaatal ko. Source A moom ak tamit gis nga ko li ngeen doon wax sànq ci journal bi ak recours yeeg annulation préfet yi seen dogal yi ñu jëloon, mu mel ni kon Cour suprême daal du rejugé waat dara, du ci àtte waat dara. Loolu nag journal bi daal dina koy waxaat ak Abdoulaye Diouf Sarr mi moom mi ngi wéyal di def campagne am, ba tax na kon lëngoon ak Pape Mayel Diop, am nañ sax am meeting nee nañ ci week-end bi ngir yaatal ko. Et puis raison yi nga xamante ni kon moom Kabirou Mbodj tëj nañ ko ba pare mais demut kaso. Ah, dañ ko teggi daan, mais kon dafa mel ni Voilà, mais dafa mel ni demut ca kaso ba.
6 mois ferme.
Journal bi daal dina ci ñëwaat. Ñu wax it ci Le Témoin ak tamit changement constitution yi ci 9 at yi fi président Macky Sall nekkoon, muy cinquième changement constitution. Macky Sall daal bu dee wàllu tripatouiller constitution moom moo ciy chef. Journal bi moom moo ko wax. Et puis tamit gis nga ko, Le viol à l'épreuve du doute, muy gis nga ko, jàngat nañ ko fi bërki démb jëm ci loi bi nga xamante ni kon moom moo tax ñu daal di koy xeex boobee viol, terewul nag ba léegi mi ngi am. Le Témoin daal di ci ñëwaat ak tamit Sud Quotidien, décision Conseil supérieur bu magistrature. Mu mel ni kon les droits de l'homme tamit, ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi jugé ñi nga xamante ni rek moom mooy googee kuréel, muy Seydi Gassama ak Alassane Seck bu Ligue sénégalaise des droits humains. Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ak gis nga ko CAN Cameroun 2022. Mel ni kon camp de base Lions yi, ñoom nag ñi ngi préparé pour dem jaar xëy na Rwanda ngir tàggatu laata kon ñuy egg foofu. Et puis gardien de but baa ngi nii bu mag bi, muy Edouard Mendy. Gis nga ko nag, manque de respect ak tamit injustice bi nga xamante ni daal bu dul jeex jëm kon ci Edouard Mendy. Dafa mel ni kon day déranger waa Europe, te moom mooy moo ci gën a xarañ. Wax ngeen fi démb ne baat na record ci wàllu clean sheet, loo xamante ni ab gardien mosu koo def ci taarixu football. Kon nañ ko jox ndukkam ak gëddam, yeyoo na ko. Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ba léegi rek ak sunu lamb mi ngeen Bombardier contre Balla Gaye numéro 2. Ah, waa Mbour moom am nañ confiance 100 %. Ah, jàpp nañu daal fu ñu jàppee bee kii mi Balla Gaye mi dinañ ko daaneel. Loolu nag gis nga borom xam-xam yi wax nañ ci, muy Moussa Diop Pipa, Ngañ Fall ak tamit Nogay Fall ak Dior Sarr. Ñoom tamit joxe nañ seen xalaat daal jëm kon ci làmb ji. Xam naa Malick dina ko faram fàcce ci kanam.
Incha Allah, jeex na.
Jeex na tàkk de.
Merci.
Lamb ji ci kanam dinañ ñëwaat incha Allah.
Jërëjëf. Gën koo yaatal. Xanaa ñu dellu si waat waa ba ci beneen ponk, Chérif, boo xam ne moom la yéene kaay am na Les Échos ak Le Soleil bu ma juumul. Ci waa président moom su Le Soleil la nekk. Voilà, Les Échos ñoom joxe ay statistiques, muy 78 % des femmes, muy 100 boo jël daanaka 78 yi ñu ngi dund fitna ci biir kër yi. Laaj bi kay nag mooy ma laaj Malick rek en attendant Chérif ma lay joxaat kàddu. Malick, d'habitude dañuy faral di gën a appesantiru ci violence xaj na sexuelle, maanaam physique, li ko wër et tout, mais violence psychologique bi mi ngi fi, violence économique bi mi ngi fi, surtout violence économique bi nag dafa mel ni Sénégal at yu mujj yi statistiques yi ak jàngat yi daanaka loolu lay gën a firndeel. Gis nañ ni parfois Association des juristes sénégalaises da ciy def jàngat yu am solo, ay xayma yu am solo, di génne jàngat yooyu le. Sa gis-gis, lan moo waral loolu ba léegi mu fi am, rawatina soxna yi koy dund sax dañuy am kersa di génn di ko wax?
Jërëjëf soxna Naata. Tey ni nga ñëwee sax wane na ni yow jàmm ngay woote, ndax lu weex tàll nga sol. Waaye li nga xam ni moom la ñuy mun a wax rek moo di ni yërmande moom moo commencé jeex ci góor ñu bari jëm ci jigéen ñi. Dañuy fàtte lu bari nag, góor ñi nga xam ne dañuy bundu xataal jigéen ak di ko mettital. Jigéen mooy suñu yaay, jigéen mooy suñu soxna, jigéen ñoom ñooy suñu ay jigéen. Jigéen bu ñu xoolee yi tamit dellu ci lislaam, li alxuraan di rëy rëy rëy, Baqara ba Naas yi, jigéen rek moom moo ci amu saar. Kon nga xam ne Yàlla suñu borom moo njëkk a jox cër jigéen, njëkk ko wormaal. Mais góor ñi dañoo dem ba seen muñukaay xëy na moo commencé jeex, ndax góor boo dul jéggale doo jéllale, amuloo yi tamit làmmiñ bu nga xamante ni làmmiñ bu gàtt la, làmmiñ bu mel ni barma maa ba ku la jox ni benn nga ni ko fukk, lu la sa soxna def lu tuuti tuuti nga weer ko. Je pense que sëy yi du ñu yàgg, parce que góor ñi aussi ñoom ñoo war a féetewoo lu bari. Dama am sama génn góor gu ma wax ne boo yoree soxna daanaka doo leen toog benn bés bu mu la deful mbaa mu wax la lu jar nga dóor ko wala boog nga fitnaal ko. Waaye ngalawaay boo demee ba nar a yëkkati sa loxo wala yëkkati sa làmmiñ di ko jëmale ci jigéen bi nga denc ci sa kër, fàttalikul ba ngay dem di ko labat, kàddu yu baax ya, kàddu yu neex ya nga ko daan wax: yaa gën ci àdduna bi, yaa ma teree nelaw, maa la bëgg, nangam nangam, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, lu ne dinañ ko wax pour nga ni waaw. Mu ne na nga fàttaliku bés boobee nga demoon di ko labat, kàddu yu neex ya nga ko doon wax ba mu nangul la. Mu ni boo yëkkatee sa loxo yi tamit nar kaa dóor, na nga fàttaliku bés ba nga xamee ni ca la njëkk a fanaan si ci yow ci sab lal, di la raay raay yu neex, nga koy raay raay yu neex, loxo ba daan raay bu demee bay dóor, na fàttaliku bésam bu neex boobee. Te muy dëgg.
Waaw.
Mais bundu xataal bi yamul rek comme ni nga ko waxee ci dóor.
Am na lu nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy muñ ci biir kër yi.
Am na loo xam ne dóor sax moo ko gën. Muy Kàddu yu metti yi.
Dóor moo ko gën. Kàddu yu metti yu ñuy teg ci sa der. Mettital bu nga xamante ni sur le plan psychologique da nga koy muñ, ndax ba ngay war di dem sëyi ji dañ laa taaj. Xamal la ne Na nga muñ.
la muñal.
Muñ nag, buñ koy wax jigéen, moo di ni la gën a neex ci sëy ca njalbeen gën la. Mi ngi mel ni comprimé enrobé, booy soog a màcc day neex, boo demee ba ca biir day wex xat. Waaye wextan wa bu la fa fekkee, luñ la teg muñ ko. Sa yaay sëykat la woon, ngay bañ ku lay konteel ay sëy, tax lu ne nga koy muñ ci biir kër gi. Rax ci dolli, suñuy dépense sax doyatul, joxeetuñ lu mat.
Ah, wala ci ñuy joxe sax nag. Parce que moom la ñuy moom la ñenn ñi di wax violence
Suñu dara matul mooy bu violence économique bi. Solo la tuñu, parce que nag dafa am charte yu nga xam ne moom la la l'islam sant ci biir naka ngay téye sa jabar. Ñu ni la dëkkalal, dëkkool, dundalal, solalal. Benn ci charte yi sax matalatuñ ko. Suñuy soxna ñooy débrouiller di ut lu rafet lu ñu sol, di sagal góor ñi, dina sama jëkkër moo ma ko jëndal.
Léegi.
Kon nag nañu delloowaat jigéen gëddaam. Nañu delloowaat jigéen place am. Métital physique bi kenn waxaale wu ko, mais métital psychologique bi ñuy def jigéen boobu moo gën a metti. Ak économiquement, jigéen ñi li ñuy daj ci marché yi pour togg pour seen njaboot, kenn xamul nu mu toll. Lu bari dañ koy muñ ndax njaboot. Waaye góor ñi, yërmande waaye.
Yërmande.
Dawal leen yërmande.
Te sujet boobu sax nag dafay collègue actualité bi fan yii yëpp. Dégg ngeen li ñuy wax, yenn ci xayma dañuy wax naan ci jigéen ñi 100 boo jël 35, maanaam 35%, subir nañu gàtt gàtt benn yoon ci seen àdduna benn fitna. Mu nekk lu doy waar. Président Macky Sall mu ngi naan loi du silence dafa war a jeex, waaye est-ce que du ci kilifa yi la tàmbalee, Chérif, ndax dina am xañ na yenn charte wala yenn texte yoo xamante ni à l'international dañuy dem xaatim ko ba noppi, mais bu dara desulee lu dul doxal ko fii ci réew mi, loolu moom mooy jafe.
Looloo jafe te gis nga ko muy fii ci Sénégal. Moom moo tax sax organisation yoo xamante ni kon ñoom ñooy défendre ak ak yelleefu soxna yi, chaque jour dañ koy ñaawlu. Gis nga rek affaire protocole Maputo bi, coow li mu fi juróon, gouvernement bu Sénégal dem na xaatim ko. Mais gis nga mooy ñi nga xamante ne elles sont victimes de viol et d'inceste, bu fekkente ni kon war nañoo def avortement médicalisé, débat bi mu fi jur ba xalaatuñ ko.
Loolu moom beneen débat la moom.
Waaw, mais ba léegi ci violence.
Ba léegi effectivement.
Li ngay wax mooy état bu Sénégal moo demoon xaatim ko. Kenn seexlu leen lem. Buñ ko xaatimee nag, dañuy respecté seeni engagement comme loolu nag. Mais beneen bi yaa ngi koy wax sànq te journal Les Échos ñëw si également, te loolu aussi on n'en parle pas, te muy lu grave, mooy bërëbu liggéeyukaay yi. Ay violence sexuelle aussi dafay am, harcèlement yi, jigéen ñi dañ leen def harcèlement. Da ngay gis xale boo xamante ni day jigéen la di wut stage, ñëw ci benn bërëbu liggéeyukaay, ñu ko fay wax wax ju ñàkk fayda wala di ko chantage et cetera. Ba loolu aussi mooy li président wax, dëkk sutura la nekk, nit ñi mën nañu wax. Mais tey bu fekkonte ne dañoo ubbi woon ab antenne, ay nit ci bërëbu liggéeyukaay, xale yu jigéen yi wut stage wala ñi fay liggéey di la wax, même ay jabari jàmbur liñ fay dund mi ngi fi am fii ci réew mi.
Te ñu bëri dañ koy ragal a wax encore une fois.
Waaw, Voilà, sutura bi wax mooy
parce que li ngay wax, sutura bi ñuy wax.
Barabu liggéeyukaay yi sax da cee bokk, mindaan yi ci biir kër gi. Traitement bi nga xam ne moom Te ay jigéen lañu jógee dëkk ba, jom ak bëgg a dimbali seen waajur tax leen a ñëw, mais ñu leen di ber, di leen bundu xataal, di leen sëf liggéey bépp.
ay jigéen lañ tam di.
Jigéen, suñu jigéen ñi tamit dañoo sikk de, toggatuñu, fóotatuñu, paaseetuñu, lépp mindaan mi lañ koy def di liggéey suba ba ngoon, di tuñ tuñ boole ci fu baax sax doo fa tëdd. Ak i tamit nag ñi ci biir kër gi, ay nijaay, tonton saay saay yi di leen sàkku.
Voilà, donc des femmes aussi exercent de la violence sur certaines femmes.
Ba ci yenn borom kër yi sax.
Hors propos nga nekk nii, dégg nga. Violence faite aux femmes la ñu wax.
Waaw, non, li mu wax nii du ay góor a ko def, li Malick wax. Donc fi foofu rek laa bëggoon a terminer, mooy li président wax sànq, loi du ni silence bi, nit ñi noppi. Li ko waral mooy des fois aussi famille la, parce que jigéen day nekk ci barab am fay jafe-jafe, chaque fois di ñëw di wax li mu dund, ñu naan demal muñ ak jigéen day et cetera, ba musiba am fa. Moo tax lu ci bëri après ay drame nga ci mujj a gis finalement, parce que ñëw nañu plusieurs fois wax li ni dund, ñu ne la delluwaatal sa barabu sëyukaay, ba finalement ay meurtre nga ciy dégg ak et cetera. Mooy li ñu fi dund ci année yi passé. Donc il faut que aussi nit ñi gën a évoluer yu mel noonu aussi, mais psychologue yi aussi di ci gën a góorgóorlu ba nit ñi dem di confier wu jafe-jafe yi ñuy dund. Su ko defee kon forme de violence yëpp kon à l'égard des femmes.
Sëy yi tamit na ci mag ñi di impliqué wu bu baax, nañ leen ci impliqué, parce que sëyu xale bu taxawee ba dëgër, mag moom moo ci jàpp. Mais ñun nag dañoo bëgg beru lool.
Ba tey rek Yi nga xam ne ONU Femmes moom lay joxe, ñu ne 137 jigéen ñi nga xamante ni faat nañ leen ci benn at, ñu ci bëri seen i jegeñaay la, soit muy jëkkër, soit muy compagnon, wala soit muy koo xamante ni ci njaboot gi la bokk. Ñu fàttali rek ni démb la ñu door campagne 16 jours d'activisme ngir xeex fitna ak xorñoñal yi ñuy teg soxna yi, mu fas yéene jeex 10 fan.
Tuuti na, nan ko def toute l'année di sensibiliser.
De toute façon, c'est toute l'année, mais loolu c'est juste pour marquer peut-être combat bi, xeex bi moom moo tax ñu tànn 16 fan yooyu noonu pour xeex, pour au fait conscientiser surtout nit ñi ci fitna gi nga xam ne moom la ñuy teg soxna yi ak li mu mën a jur ci société bi.
Hôtel yi tamit nañu génn hôtel yi di dem ci terrain bi di dajeek nit ñi.
Bàyyil Marcel wax laataa ñuy jàll ci beneen ponk.
Ñu fàttali rek ne ca Kinshasa, en République démocratique du Congo, six chefs d'État africains. Bon, ça peut paraître pour du beurre, hein, mais ils se sont engagés à en tout cas établir benn politique tolérance zéro ci violence, voilà, ci nga xamante ne day jëm ci wàllu violence faite aux femmes. Donc le président Macky Sall s'est engagé, Paul Kagame du Rwanda, Nana Akufo-Addo du Ghana, président bu Zambie ak bu Togo ak bu Congo. Donc ils sont six qui se sont engagés hier à l'occasion du premier sommet des chefs d'État africains concernant justement ce sujet-là.
Ah, espérons inchallah, Marcel, que la ci la yëpp dinañ, exactement, l'acte va suivre la parole. Merci beaucoup. Dañuy jàll ci beneen ponk muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.